أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Ci daara al madrasatu fiqhul islam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu fas yéene dellu siwaat ci sunu darsu téere boobu di Mawaahibul Quddus fi nafmi nafri Cheikhina Sanus, jëm cee laabirante ci làmmiñ wolof, di ñaan suñu borom mu dimbaliñ ci. Ñu tàmbalee ci faslun, li ab dog la, fil uluhiyati, ci ak nguur, maanaam nekk di Allah, wama ak la nga xam ne baadaha nekk na ca gannaawam. 20 melokaan yi nga xam ne moom nga doon waxtaane, moom la ñu jàlloon ci suñu darsu bi mujjee jàll. Melokaan wu ci nekk dañ leen di génne fii, am yoo xam ne dañ koy boole, am nu ñu leen tuddee. Mu tàmbale ci summal uluhiyatu, topp ak nguur. Al uluhiya tu'rafu, def na leen xam, minha, mu bokk ci 20 yooyee. Xadaduha, seenu lim, ayun, fukk la ak benn. Yaa dafay fukk, alif nekk benn. La daa man faña nga xam ne yaarifu dana xam. Aani dana jublu wujudan ak am, xidaman ak jiitu, summa baqa an topp ak des, summa muxaalafatuhu topp wuutanteem gaak moom Yàlla maa lépp loo xam ne xalaqa bind na ko, summa xiyaaman topp ak doylu, topp taxaw doylu ci boppam, summa samxan topp dégg, wa basharan ak gis, summa kalaaman topp wax, jàlla màgg na xan xasril fikari walis takkuk xalaat ya. Wa kawnahu ak nekkam moom Yàlla aydan ba tey samixan di aji dégg, wa bashiran tey aji gis, wa mutakalliman tey aji wax, bi ma ca la nga xam ne jadirun aji yeyoo la bihi ci moom. Al uluhiyatu mooy jëmm ju sell ji nga xam ne moom mooy Allah. Allah nag mooy koo xam ne ku aajowoo, ku doylu sëkk sëkk ci boppam la, aajowut kenn mbaa lenn wala fenn, te lépp ko aajowoo, ñépp ko aajowoo, fépp ko aajowoo, dara mënta dem woon ko ginnaaw. Kooku nag mooy Allah. Melokaan ya nga xam ne nag moo ko taxa doon Allah, nee na 11 la. Bam ci njëkk a wax mooy al wujudu, amuk Yàlla, ak itam alxidamu, jiitu borom bi tabaraka wa taala, maanaam dalewul fenn, summa baqa an topp ak des, desu borom bi tabaraka wa taala, xam ne du yam fenn, ak almuxaalafatul xalqi, mooy wuutanteeg li mu bind, ak alqiyaamu bin nafsi, maanaam doylu sëkk sëkk ci boppam moom Yàlla, ak asamhu, albasharu, alkalaam. Asamhu, albasharu ak kalaam dañoo bokkoon ci almahaani. Da ngay jël nag ya ñu jàkkaarloo woon ci maanawiya, muy assamih, albashir, almutakallim. Lii boo ko wàññee dafay doon 11 melo yoo xam ne mooy melokaan yi ñuy tuddee al uluhiyatu, xam ne ak nguur. Képp koo xam ne rek nekk na Allah, faaw mu melowoo melokaan yi nga xamante ni moom la ñu wax. Ku ko melowoo rek, ku ko melowoowul rek doo mën a doon Allah. Summa rububiyatu, topp ar rububiyatu, maanaam arabbu aydan ba tey, tawruju danañu génn min haasihi sifaati ci yile melo. Xadduha seenu lim wajun 9 la. Waaw dafay juróom benn, jiim nekk ñett. Waxiye ñoom xudratun moo di kàttan, iradatun akuk nammeel, kazalika ni xilmun xam-xam, xayaatun ak dundu. Raaxi na nga sàmmonteeg zalika loole wa za ak lile. Wa kaw ni zil jalaali ak nekkuk borom màgg gi, xaadiran day ji attan, muridan tey aji namm, wa xaaliman tey ji xam, xayyan tey aji dund, wa kawnuhu akuk nekkam waxidan di aji wéet.
Ba tey ci melokaan yi am na yoo xam ne dañ leen ciy tuddee ar-rububiyatu. Ar-rububiyatu mooy ar-rabbu. Ar-rabbu mooy ki nga xam ne moo sàkk mbindeef, waaye itam moom ko di ko toppatoo fa mbiram dale ak fa mbiram di yam. Melokaan ya nga xam ne nag moo ko taxa doon ar-rabbu nee na juróom ñeent la, te moo di alxudratu, al iradatu, al xilmu, al xayaatu, muy ñeent. Nga jël melokaan yi ñu jàkkaarloo woon ca almaanawiya, muy alxaadir, al murid, al aalim, al xayu, muy juróom-ñeent. Nga boole ci nag al waxdaaniya, muy Yàlla nekk di ko wéet ci jëmm ak ci jëf ak ci melo. Kon juróom-ñeenti melokaan yi moom la ñuy tuddee ar-rububiyatu. Xam ne képp koo xam ne ku ñu wax ne moo sàkk moom mbir di ko doxal fa mbiram tàmbalee ba fa mbiram yam rek, faaw du mën a ñàkk melowoo melo yi. Waadut na nga lim xunaa fii aydan ba tey shurutul faaxili, sàrt aji def, samaaniyan ñuy juróom-ñett, xinda sanusi fa asanusi alxaaqile kay aji xellu. Ay lim ci namm rek, ay lim ci namm rek xudratun kàttan, iradatun ak nammeel, xilman ak xam, xayaatan te aji dund, wa kawnuhu ak nekkam xaadira kulli mumkinatin di aji attan mépp mbindeef, wala xaadira kulli mumkinatin di aji dogal mépp mbindeef, wa kawnuhu ak nekkam aydan ba tey muridan di aji namm, aaliman te aji xam, wa kawnuhu ak nekkam xayyan di aji dund, taala kawe na, daa iman ci lu sax. Ba tey ci melokaan yi am na lu ñuy tuddee shurutul faaxil. Waaw, maanaam melokaan yi nga xam ne mooy tax ku amal dara rek mu amal ko, nga xam ne bu ko melowul faaw du mën a amal dara. Melokaan yooyu nag nee na juróom ñetti melokaan la, te moo di alxudratu kàttan, borom amee na kàttan goo xam ne lépp la man, taliwul dara. Al iradatu nammeel, am na coobare joo xam ne dara du ko rëcc wala dara du tombe am, lépp rek ci coobareem la. Al ilmun xam-xam, am na xam-xam boo xam ne lu ne na mu doone la ko xamee. Xayaatun dund, am na dund ga yell ca moom. Nga xam ne yooyu ñeent lañ yoo xam ne ña nga bokkoon ca melokaan yi nga limoon ne ñooy almaani. Bu ko defee nga jël yañ jàkkaarloo woon ci almaanawiya, ci melokaan yi nga waxoon ne ñoo nekkoon almaanawiya, muy xaadir, murid, aalim, xayu, muy juróom-ñetti melokaan yoo xam ne moom la ñuy tuddee shurutul faaxil. Kon boo seetloo yee nga waxoon ne moom mooy ar-rububiya, benn rek nga ciy génne, mooy alwahid alwaxdaaniya moom nga ciy génne. Bu ko defee juróom-ñett yooyu ñooy doon shurutul faaxil. Ar-rububiya juróom-ñeent la, shurutul faaxil nekk juróom-ñett melokaan. Amma sifaatu ndaal melo ya li kamalillahi ñeel matu Yàlla ga, fa uddidat limeef na leen sittan ñu juróom benn, bi lastibaahin ci lut ak lënt. Wa hiya ñoom samxun moo di samx gi firi dégg, basharun ak bashar gi firi gis, summa kalaamun topp kalaam gi firi wax. Maxallati ànd ak ya nga xam ne talaazamat taxoon na ak ñoom xindal imaam yi fa imaam ba. Ba tey am na ci melokaan yi yoo xam ne ñoom la ñuy tuddee sifaatun li kamalillahi taala, ay melokaan yoo xam ne daal dafay wane matuk borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne bu fekkoon ne melowoowu leen kon dafay melowoo seeni safaan. Melokaan yooyu nag nga xam ne dafay wane matuk borom bi tabaraka wa taala nee na juróom benn la. Ba ci njëkk mooy samxun gi firi dégg, ñaareel ba mooy basharun gi firi gis, ñetteel ba mooy kalaamun gi firi wax. Xam ne suñ borom melo woon dégg, melo woon a gis, melo woon itam wax.
Bu ko defee ñett yooyu dañoo bokkoon ci almaxaan yi. Léegi nag nga xool ya nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo woon ca almaanawiya, te mooy samih, bashir, mutakallim, muy juróom benn. Nga xam ne suñu borom bu fekkoon ne melowowun asamx dégg, kon su boobaa la cay topp mooy tëx. Bu fekkoon ne melowowun itam basarun gi firi gis, kon su boobaa gumba rek moom moo cay topp. Bu fekkee melowowun itam wax, kon su boobaa lu moom moo cay topp. Kon sifaatun li kamalillahi taala daal mooy asamxu, albasharu, alkalaamu, alsamix, albashir, almutakallim. Loolu mooy melokaan yi nga xam ne moo aju ci matuk borom bi tabaraka wa taala. Kon xam naa yaakaar naa buntu boobu foofu la yam, mën nañoo taxaw foofu incha allahu ba dellu si waat. Lu fi jub ñu xam ne suñ borom la, lu fi dëng itam ngeen jéggal ñu ko te jubbantil ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.